Asalaamaaleykum mbokku internetu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su nekk. Ñëpp ñi nga xamante ne ñoo taamu suñu chaîne bi di inforewmi.com ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay ba mat sëkk. Ah, tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen sujet boo xamante ni sujet boo xam ne sujet bu doy waar la, bu lëmbee réew mi. Li tax ñu war a waxtaanee tey ci auberge. Auberge yi nag ñu gis ne bëri na lool ci Sénégal, ah, bëri na fi te kenn utiliser ko nag ku dul doomu Sénégal. Doomu Sénégal yi ñoo fay dem di ko utiliser. Koñ boo dugg léegi, benn kër, ñaar, ñetteel ba daanaka auberge la. Mu bëri lool ci réew mi. Da ngay gis kër sax yaakaar ne kër la, fekk auberge la. Kon nag ñu fas yéene ko waxtaanee tey, laaj gaa yi rek lan moo tax ñu taamu ko, lu tax ñu taamu di dem ci auberge au lieu que ñu dem seen kër wala ñu dem feneen, ñu taamu dem ci auberge. Ñu am si nag suñu invité, un jeune. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, la jox sa wàccuwaay.
Waaw Adja Rama, maa ngi lay fay, di fay sama mbokk mi ma jàkkaarloog, di la wax ne la ñëwati nga fu am solo. Li waykat bi di wax, fi nga wakk foofooy xasan, ñëwati nga fu am solo. Waaw, xam nga lu waral loolu? Ñun ñii la, ñun ñii la, parce que Sénégal dafa am lu mu baaxoo woon, mais léegi loolu dafa dañ. Daanaka auberge moom ak panier marché ñoo yem rek. Foo dem fu nekk am na fa, foo dem fu nekk am na fa. Loolu nag bu amee, war nañoo xoolaat lan moo ko waral. Li ko waral nag mooy, wax naa la ko sànq, ñun la, parce que nit dina am kër ba ko fa sax, parce que boo defee li ngay def ci biir kër gi, sa sutura xew, nga ne xaaral ma dem ci auberge ba, parce que xëy na auberge ba dinaa fa dem gis ko xamul, nga ne xaaral ma dem fa. Loolu waral auberge yi bari. Beneen bi tamit li ko waral mooy, xam nga, caaxaan dafa bëri ci réew mi. Caaxaan bu ñu la dafa bëri ci réew mi, kenn waralu ko dudul diggante góor ak jigéen. Man su ma amee sama, nu ko xale yi di waxee, di sama cuksu, ah, du ma koy.
Sa iri daal maanaam.
Waaw, sama iri noonu la xale yi wax cuks, dama koy yóbbu ca auberge ba, parce que auberge ba su ma fa demee kenn xamuma, te la ma soxla dinaa ko fa mën a am te kenn du xam lu xew. Loolu rek moo waral auberge yi bari fi. Business la, business bu gën a dox ci réew mi tey. Boo xoolee auberge, auberge ca la bokk. Waaw, auberge ca la bokk. Waaw, loolu daal moo nga xamante ni moom moo lëmbee réew mi, waaw.
Waaw, c'est que auberge yi moom, xam nga, benn instant mën ngaa nekk sa biir kër, foofu du la arranger. Xam nga, léegi diggante yi tamit taxul mu yàgg. Mën nga nekk nit koo xamante ne boo nekkee ak sa copain, sans que tant que nekkul leen fu wéet, yéen ñaar li ngeen bëgg a def du ngeen ko mën a def. Looloo tax ñu taamu auberge yi, loolu rek la.
Léegi lan moo tax yéen góor ñi ngeen taamu tey di jël seeni iri di leen yóbbu ci auberge, au lieu kon tey bu njëkk ba dañ daan gis góor dina jël woo benn copain bi ne ko booy sa gaala kenn nekk fa, bu fekkee sa nekk kenn nekk fa, mu indi fa sama booy bi, xam nga. Mais léegi defatu leen loolu, da ngeen di jël xale yi di yóbbu ci auberge bi. Lan moo tax loolu?
Waaw Adja Rama, jamono dafa avancé, jamono dafa avancé. Xam nga ne léegi kenn nekkatul ne da ngay dem am sa benn gel ne da nga koy yóbbu ci biir kër. Léegi loolu defatuñ ko. Léegi lépp fi nga toog ngay toog lijjanti ko. Y a beaucoup de jeunes yoo xam ne seen téléphone numéro auberge nga da ngay soxla, nga woo ñu utal la logement, utal la lépp, nga dem def li ngay def, génnaat ci sutura, kenn du ko xam. Looloo waral. Waaw, mais nag xam nga, ma jël suma kii indi ko suma kii ne copain, mën naa fa fekk yaayam, yaayam xam ma, te loolu tamit bokkul ci respect. Moo waral daanaka daal auberge yi daal moom, ah, taw feexe ngi ci de.
Mais loolu bu njëkk lañ ko doon wax, mais du léegi. Léegi mën nga nekk ak sa copain, am na si ñoo xamante ne day mel ni moom mooy seen jëkkër, parce que comme nekkaale lay nekk ak ñoom, comme nekkaale. Léegi am na ñoo xam dañuy jël auberge nekk fa sax plus de 2 mois wala 3 mois, nekk fa ñoom ñaar rek, ku wàcc ñëw dugg ci chambre bi, parce que ku leen gis day foog ne ay jëkkër ak ay jabar lañ, fekk na duñ ay jëkkër, ay faragel lañ, parce que ñoom loolu moo leen neex. Mais comme si auberge du question que ne ni dafa dem rek dafa war a mën a bon, du loolu. Mën nga dem ak sa copain, wéet bi ngeen bëgg a wéet yéen ñaar, ngeen mën ko nekk ci seen intimité. Bu ngeen nekkee seen kër du mën a nekk. Loolu moo tax ma lay wax loolu.
Waaw, kon xanaa kon ki ngay yóbbu auberge kon du ki nga bëgg, ndax yaakaar naa ni magum jëmm bu fekkee tey am nga ki nga bëgg, am nga sañ-sañ indi ko sa biir kër.
Waaw, bëgg nag dafa bëri façon. Xam nga góor ñoom daanaka dafa am jikko bu nekk ci ñun.
Xam nga tey sa jabar nga jël ko di ko auberge, xam nga ne loolu mënta ne, parce que foofu alxayri jib na fa te alxayri dafa nekk dëgg. Mais nag kanta gel nga xam ne da ngay nekk ci benn relation, suba mën na dem, tey mën na dem, kooku moom daanaka business la rek, da ngay ñëw ñu def lii, suñ paree dem. Mais daanaka looloo waral coow li. Mais xam nga nag jabar moom moo ko takk ci farata ak sunna ne da nga koy yóbbu ci auberge munta ne. Mais nag ka nga xam ne maa ngi ko foree ca mbedd ma wala maa ngi ko foree ca buntu kii ba, kooku am naa sañ-sañ yóbbu ko ca auberge ba. Loolu rek moo nekk ci réew mi.
Waaw, léegi loolu nan lay demee, yóbbu auberge bi, lan nga si jublu? Ku jigéen ki moom lan nga koy jox après? Da nga koy jox xaalis bu bari ba tax mu nangoo dem ci auberge bi wala lan la? Comme ni nga ko waxee, koo for ci mbedd bi, kooku xanaa bañul dara la.
Waaw Rama, xam nga dëkk bi naxante dafay ëpp waxante bi dëgg, parce que ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Parce que da ngay dajeeg jigéen fenn, mu ne laa sama càmmiñ nu mu demee, nga ne ko déet maa ngi nii. Man bërki démb rek dal na ma, damay dox ni dajeeg ku jigéen, mu ne ma sama càmmiñ man de yor ma lu ma reer. Ma ne ko yor naa xaalis de, mais weccet laa yorut. Mu ne ma kaay. Bi ma ñëwee mu ne ma waaw, mais comme yor nga weccet, yoroo weccet kay, kaay mag nga, mën nañoo waxtaan, xanaa amoo auberge bu la jege? Ma ne ko auberge mooy lan? Segam ñoom ñoo dem ba bëggal ko seen bopp, yow da nga leen ciy fekk si. Xam nga da nga leen ciy fekk si, nangul leen ko. Daanaka réew mi loolu rek moo fi ne. Lu la ci nit mën a wax nu dul ne la business bu dox la, day wax lu amul. Business bu dox la, waaw, business bu dox la.
Maanaam léegi jigéen ñi ñooy iri góor ñi, su ma déggee ci sa biir wax, ndax jigéen bu demee ba ne la moom moo la proposé auberge ndax di la ñaan njëgu reer, ci njëgu reer kese.
Ramatulaay, réew mi weesu na foofu. Réew mi ñu nekk di Sénégal weesu na foofu, parce que lu la ci nit wax rek bana lu ko raw, bana lu ko raw. Mais nag bu dee nit ku baax la, daanaka yu bari du ca yegg. Wante tamit boo dajegee koo xam ne dafa xaw a doy waar, ku mel ni sama jëmm ji, ah daanaka da ngeen di dem rek, da ngeen di dem rek, waaw.
Bu fekkee jigéen bu bon la, mën na ne presque cagatu moo tax mu di ko def, ndaxte auberge moom, boo nee auberge rek wala nee nañ diw demoon na auberge rek, ñëpp ku nekk sa xel am na fu mu war a mën a xelaat, fu mu war a mën a egg. Mais suñu dellu si waatee suñu ñi nga xamante ne ñun ñooy jeunes yi nga xamante ne par des fois dañuy tànn samedi wala ñu tànn dimanche dem ànd suñ copain dem auberge juste pour nekk fa am suñ benn temps, xam nga bëggee daal, yaa ma gën a xam li ma lay wax, bëggee rek.
Ban façon bége, ban façon bége lay doon, bége boobu noonu, ban façon bége?
Mais mën nañ fa nekk, xam nga ku ci nekk, surtout ñaari yaram yu miinante mënuñoo bàyyante. Boo bëggee dégg dëgg, ñaari yaram yu miinante mënuñoo bàyyante, surtout koo xamante ne dem na ba xam góor bu nekkee ak copain woom, dina ko bëgg mu di ko satisfaire. Xam nga ñoom ñaar ñuy sekk yoo xamante ne dina mën a yàgg, dinañ mën a toog, dinañ mën a nelaw, xam nga yaa ma gën a xam daal.
Maanaam daal bu ñu demee foofu dañuy séq rapport sexuel.
Mën nañ ko sekk, mën nañ ko sekk, parce que góor a jigéen moom bu ñu wéetee, seytaane dafa bëri doole. Kenn mënul comprendre ne kii dina ma def lii wala kii dina ma def laa tant que ñu ngi ci biir auberge bi moom. Kenn mënul wax ne di nga mën a téye sa bopp. Loolu ku la ko wax ku nekk day fen, waxul dëgg. Ku la ko wax day fen, waxul dëgg, ndaxte góor ak jigéen moom fu ñu yàgg seen ñaari yaram di laalante te gisuñu ku fëgg ne koŋ-koŋ wala dara, lu ne mën na faa xew, lu ne.
Yéen góor ñi, lan moo leen manqué ci seeni jabar ba tax ngeen di jël jigéen di yóbbu auberge?
Waaw, ñëwati nga fu am solo. Xam nga Rama, sëy du bànneex rek, bànneex moo ca gën a ndaw. Sëy li ci li ko ëmb dafa bari, parce que des fois nga nekk ak jigéen, la mu lay wan sax nekkul ci moom. Te xam nga góor ñi dafa am wolof bu ñuy faral di wax, góor moom bébé la rek, ku ko nax rek yaa ko moom. Léeg-léeg nga dajeeg jigéen ci àll ba mu wan la loo xam ne sa jabar wanu la ko, da ngay foog ne loolu mooy dëgg. Léeg-léeg nga yor sa jabar ci sa biir kër, Yàlla xam na ne bu sa poche déchargé wul la nga war a sëy ak moom, sëy ba du demee noonu. Léeg-léeg nga nekk ak jigéen ci biir kër, moo xam ne kii kan nam meloon démb melu ko tey, kii yam wàññeeku. Léeg-léeg nga génn nag ci mbedd mi daje koo xamante ni maanaam yow li sa jabar xeeb ci yow loolu la soxla ci yow. Rama tamit bakkan jàmm la bëgg su ko mënee am. Bu ko defee boo demee ci kooku nag, xam nga mu may la jàmm yoo xam ne amoo ko sa kër, da nga ciy daal di lang, loolu kese la. Mais góor gu ne boo sañoon si sa jabar nga yem, mais nag comme sa jabar doy la moom nga génn raasaatu ji. Ah waaw, loolu rek la.
Waa raasaatu googu tamit, est-ce que tegu na ci yoon? Tey bu fekkee ne tey takk nga sa jabar indi teg sa biir kër, nga wàcc ko fa dem jël beneen jigéen ànd ak moom si auberge, tey jigéen boobu nga ànd ak si nga àndal si auberge bi, tey boo paree doo ko bàyyee loxoy neen. Maanaam yéen tey bu ngeen demee ak jigéen auberge, lan ngeen, ñaata ngeen koy jox maanaam, bu fekkee mën nga ma ko xayma?
Waaw, man dey daanaka man moom Xëy na la ma cay dem moom, man aw du ma cay dem lu bari, wala bu ma cay dem it yittee ma fay tax a dem.
Yitte bu mel nan?
Yitte moom fay tax a dem, mais am naa suma benn xarit, dañuy mus a waxtaan moom, mu ne ma: "Abdou de, tey moom damaa demoon." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaye benn kii daal laa for, mais xam naa ne li ma xayma li ma fa def yëpp 80 000 la." Ma ne ko: "Xalil, 80 000 boobu boo ko jëloon def ko sa kër, ma ngeen cee am reer bu baax wala añ bu baax." Mu ne ma: "Ah, jaar fa ñaaw ne ma ñiy jaruñu ko, balaa caag naa dem ci àll ba." Parce que xam nga tamit loolu li koy waral mooy rama soxna dafa am nu mu war a accueillir jëkkëram. Maanaam sa jëkkër bu amee nekk yow si jàmm, su ñàkkee nekk yow si jàmm, kooku lu mën a xew suba day ñëwaat ci yow. Su amee dana ñemee ñëw, su ñàkkee dina ñemee ñëw. Mais nag lu ci bari tey li koy waral, mën naa ne du ci góor ñi, ci jigéen ñi la, parce que jigéen bu weeree melee na mu war a mel, góor du jël xaalisam dem ci auberge di fay jigéen te nga bàyyi ko ci sa biir kër, parce que li la leew kay moo gën a neex li la lewut. Mais tamit bu la leeree ne li nga bëgg amoo ko fii, da ngay dem wuti ji ko feneen. Na jigéen ñi tee seen jëkkër ñi.
Ni tamit ànd ak góor ñu bari auberge, loolu tamit ci prostitution clandestine la bokk.
Moom la sax, ndaxte par des fois ñun suñu genre gi, suñu génération sax laay wax, du ma ne suñu genre gi, par des fois da ngay gis koo xam ne day nekk ak cinq copains, cinq, surtout nag bu événement di waaj a ñëw, dañuy raakaaju. Yaa ngi dégg, dañuy raakaaju. Kii dina bëgg kii jëndal ko cheveux, kii dina bëgg jëndal ko dàll bu cher, kii tissu bu cher, wala kii sac bu cher. Xam nga, bu ko defee ñoom ñëpp buñ ko waxandoowee ne ko dañoo bëgg a dem auberge, tey dina la sànni Mbaaw, bu subaa mu sànni la Tëngéej, bi ginnaaw subaa mu sànni la Dakar. Noonu la ñuy def, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu yàggee yow comme noonu li nga koy waan a waxee daal, prostitution lay nekk, parce que loolu moo am. Loolu moom bu ko kenn nëbb kenn, parce que mbaraan moom ku koy def ku nekk, mbaraan moom yaa ma gën a xam, ndax bu kii rëccee tey suba kee du rëcc, bu kii rëccee tey suba kee du rëcc, ndaxte munoo toog ak sa copain mu ñàkk la ne la bu ne laa kañ dem auberge, faaw nga dem. Bu ne laa kañ dem auberge, mu lay jox sax, mu lay jox xaalisam fu mu toll, faaw di moom tamit mu ngi lay satisfaire ci li nga xamante ne moom loolu la bëgg. Yaa ngi dégg, mu ngi la ciy woo comme jën la rek ak once. Boo sànnee peut-être jën ñëw, nga sànni, boo sànnee peut-être jën mën na bañ a ñëw, boo sànniwaatee beneen peut-être mu ñëw. Noonu la rek góor ñi, xam nga yaa ma gën a xam, noonu la ñuy def moom.
Lan moo tax nag ji ngeen taamu si ay auberge? Auberge sutura gi ngeen fay am moo tax wala?
Bien sûr, parce que benn instant dama lay mën a citer lenn. Mën nga fa dugg 10 heures, benn instant nga génn fa 2 heures, kenn du la sonal, doo dégg bruit bu bari, kenn du la déranger. Mën nga fa def lu la neex, mën nga rajaxe dëkk bi, toj dëkk bi, def lu la neex te kenn du la sonal. Loolu la rek.
Mais mun nga fa daje ku la xam.
Mën nga fa dajee ku la xam, parce que loolu nekk na milieu boo xamante ne soo ma gisee ma gis la rek lay doon. Li tax ma ne la soo ma gisee ma gis la, peut-être yow mën nañ xamante man ak yow, nga génn ci chambre bi, ma génn chambre bi, suñu ñeenti ba tase, ku ci nekk sa xel takk am na lu muy xelaat. Même buñ daje waatoon feneen tamit, kenn gémmiñam du ubbeeku, ndax gis naa la, gis nga ma, noonu lay demee.
Waaye gis nañ tamit am na bu ñu weesoo jigéen ñi tey seen jëkkër yi, am na tamit beneen phénomène boo xam ne dafay am, muy góor ñi nga xamante ne sax dañuy ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen mag. Tey mun nañ ne mbir mi si ñaari côté yi la, du benn côté rek, du jigéen ñi kese. Góor ñi tamit dañuy ànd ak jigéen auberge, jigéen ba maanaam mooy mel ni mooy nekk côté góor, jigéen ba mooy fay, mooy def lépp. Est-ce que yaa may dégg? Jigéen ji day doon diriyànke bu leen mag, yow nga doon xale bu góor bu baax bu fere bu toll sa diggu doole, nga ànd ak moom, boo paree mu yëkkati xaalis bari jox la. Loolu tam loo ci xalaat?
Ah Ramatulaay, xam nga lu waral loolu? Xam nga dafa am lu Yàlla wax ci Alxuraan, ñun ñu lànk ni duñ ko jëfandikoo, te buñ ko jëfandikoo woon rek daanaka xaaj bi yëpp ci buum la ñuy nekk, parce que Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan: "Fankihu maa taaba lakum." Gis nga xereñte borom bi, waxul waaxit, dane mas naa. Mas naa mooy boo ko déggee na ngeen tàmbali am deux, moom kon benn teg na ko côté, parce que wa in xiftum nag la wax, su ngeen demee ba ragal fa waaxi da ngeen yem ci benn. Léegi gis nga nag aaya boobu, fekkoon na ñun jëfandikoo nañ ko, fankihu takk leen, maa taaba lakum li ngeen man, mu ne mas naa commencé deux, wa sulaasa teg ci trois, wa rubaa teg ci quatre. Nag su ngeen demee ba ragal an laa taxdilu fa waaxida ngeen yem ci kenn. Léegi nag imagine toi ñaata jigéen ñoo nekk ci Sénégal, góor ñëpp kenn ku ne am benn, faaw musiba am. Da nga ciy gis mag moo xam ne day yor alalam dem ba am 40 ans, mu leer ne ko du am boroom kër. Bu gisee benn jeune bu mel ni Abdou Aziz, xam nga doon benn bro, da ciy lang lu mu mën lu nekk mu yëkkati alalam defal ko. Yaa ngi dégg, parce que xam na ne moom mii pour mu am jëkkër ci dundam Yaakaaratu ko. Léegi nag day mujj obligé fekk Abdou Aziz bi nga xamante ni daanaka solu la gëm, xam nga, mu fekk si ko ci la mu bëgg, defal ko li mu bëgg, ñu ànd. Bu ko defee kii di ko jariñ fii, kii di ko jariñ fële. Loolu la rek, mbirum politique la, dama lay jariñ ci ruq bi, nga jariñ ma ci ruq bale, loolu kese la.
Maanaam léegi góor ñi tamit kon dañuy mbaraan.
Ah waaw, man mii su ma amee ku ma mën a yore ma jël, parce que àdduna moom, xam nga, loolu la gars yi di wax. Man moom loolu la gars yi wax. Xam nga, waxantaan tamit wax dëgg ci la. Ni ngay amee intérêt ci jigéen, jigéen tamit noonu lay amee intérêt ci góor, parce que réew mi moom daanaka loolu rek moo fi dox. Su ma la amalul njariñ, doo ma amal njariñ, kon ak may amal njariñ, ma amal la njariñ. Waaw, loolu moom bari na fi.
Xam nga da nga wax kaawu ñoo xam ne sax dañu am jëkkër, mais am na kaawu ñi nga xamante ne sax ñi nga xam ne amuñu jëkkër nga wax yow, mais am na ñi nga xam ne diriyanke yoo xam ne dañoo yor seen jëkkër, wàcc seen borom kër seen biir kër, génn topp ci benn jeune di ko defal loolu ak loolu, di séq ak moom, di dem ak moom si ay auberge.
Waaw Rama, gis nga yëf bu amee rek yëf a tax. Xam nga li waralul, des fois da nga ciy nekk ak nit, la mu mënoon démb ci côté puissance mënatu ko tey, nga ne na xaaral ma jëm dem xoole ji ko feneen. Gis nga jant boo demee ba la nga soxla woon nga am ko feneen, daanaka sa jëkkër da nga koy teg comme njegenaay. Loolu ñu bëri ñi ngay wax ci ñu am jëkkër am far, loolu rek moo ko waral. Da ngay dem ba sa jëkkër li mu yor doyatu la, nga ne xaaral ma dem uti ko ci àll ba. Boo ci dajee koo xamante ni mooy sa seytaane nag, daanaka da ngay continuer loolu nga di koy dund. Waaw, loolu kese moo waral mbonte gi, loolu kese moo ko waral, loolu kese.
Waaye est-ce que tey jigéen war na tey borom këram dem par exemple, comme ni nga ko waxee, ba mënatul, muy dem di xooli benn jantal fee, benn jeune di ko fay xaalis? Li nga xam ne tey góor ñi ñoo ko daan def, dem ba tey jigéen ñi di ko def. Góor moo daan yëkkati xaalis di ko jox jigéen pour jënd ko am ci moom dara, mais léegi góor ñi, jigéen ñi si boppam ñooy yëkkati seen xaalis di jënd góor ñi. Loolu doon du lu yéeme daal.
Ramatulaay, dama ne la réew mi li fi yàqu lépp, buñ toogee di ko wax, defe naa fi la ñuy fanaan. Xam nga jigéen bu njëkk daraan toog ci këram, góor yëkkati la mu war a def lépp mu def ko. Léegi bu ñu demee ba jigéen moom di jël alalam di defal góor, am na lu tax, parce que xam nga yàqu-yàqu jamono munta weesu. Rama, boo duggee ci sëy, lu la fa fekk rek da nga war a xam ne lii la mu neex, lii la mu naqari, lii la. Mais nag su fekkee ne da nga ne day neex rek, su naqaree nga génne dem feneen, déedéet, moom kay noonu rek lay mujjee. Parce que dama am suma benn xarit, daf may wax ne ma temps yi daal li may ñaan mooy ma dal ci benn jiranke. Mu ne ko looy defee jiranke? Mu ne ma jiranke yi ñoo ko yor, ñoo lay jëndal yére bu rafet, ñoo lay, bu dee jeune nga moto nga soxla ñu jëndal la moto, bu dee oto nga soxla ñu utal la ko. Ma ne ko boo ko defee sa doole du ko fekke, parce que pertement mënut a weesu nga nekk jeune war a toll sa diggu doole, fekk mag mu dem ba dellu si, maanaam sa moroomu yaay, ngeen baal ma ci wax ji, ngay dem di séq moom. Pertement mënu ko weesu. Lay métti moom ci yow jeune bi lay jóge, mais du wàññi kële dara. Moo tax jeunes yi nañ defaraat seen bopp, xam ne àdduna yàggul. Waaw, àdduna yàggul, waaw.
Est-ce que gisoo ni tamit, est-ce que jigéen ñi nga xam ne dañuy faral di dem ci auberge yi lu bari, di ànd ak ay góor ñu bari, est-ce que ñooñu caga yi nga xamante ne sax dañoo am carte ëpp ñu leen sécurité? Parce que au moins boo amee carte di nga dem di faju, di def say visite. Mais tey imagineel ngay séq ak façon góor bu nekk, ku nekk nga ànd ak moom fii tey, bu subaa nga ànd ak moom fële keneen, ah, te loolu yow amoo carte boo xam ne da ngay faju ji di xool sa bopp. Kon yaakaar naa ne caga yi nga xam ne dañoo am carte légale sax, ñooñu ñoo leen gën a assuré, ñoo leen ëpp santé. Man boog, man su ma doon góor, si caga bu am carte laay dem, waaye du ma dem si caga boo xamante ne caga clandestin la, nekk ci kër, ku jot iri yóbbu hôtel auberge ba, bu subaa keneen yóbbu fa ca des.
Bien sûr, parce que caga boo am carte moom moo gën, comme ni nga ko waxee, ndax benn instant xale yu jigéen ñi dañ koy def, mais xamuñu conséquences yi leen siy fekk, surtout ñi nga xamante ne nag amaguñu jëkkër. Yaa ngi dégg, mën nga am jëkkër tey, mën nga am jëkkër tey, dina xam bu baax ne yow da nga foowee sa bopp. Surtout góor bu nekk nag ñëw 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 ñam la quoi, comme ni ñu ko mën a waxee, ñuy jéggalu ci kàddu gi. Góor gu nekk ñëw xam li nga woddoo, ku ñëw xam li nga woddoo, ndax lan? Xaalis. Et en plus tamit bëgg benn instant xale jigéen dañuy bëgg fu ñu génn ñu naan leen yow la, yow la, yow la, yow la. Yaa ngi dégg, di dem ci ay places yu luxe, comme genre di dem ay casino, di ñëw, di dem auberge yi, di ñëw fu nekk ñu dëgg fa seen tànk. Kooku ku la koy defal ku nekk, xamal ne xale yu góor ñu ngi ci kawam, ndaxte auberge moom auberge la rek. Auberge boo déggee ñu ne auberge rek, gars yi, comme ni ma ko waxee sànq rek, ku nekk sa xel dina dem brusquement, yow lañ fa war a defante rek moom mooy dem sa xel. C'est ça, loolu la.
Est-ce que yow di nga dem auberge yow?
Man moom du ma dem auberge, man du ma dem auberge. Mieux vaut ko man ma toog. Mais benn instant tamit mën naa dem auberge, mais comme liñ fay def man mu ko def. Mën naa dem auberge boo xamante ne day am piscine wala mu am plage. Juste su ma fa duggee, Teg sama saag la, nekk fa ka ma nekk, nekk fa ka ma nekkal. Ñun ñu mën nañ am ñu nelaw. Li may wax day leer, mën nañ am ñu tëdd fa nelaw wala ñu dugg ci biir piscine bi sangu, génnaat, jël suñuy bagage. Yaa ma gën a xam.
Ëpp na. Yaa wax lii, man gëwma loolu. Yaa fi wax sànq ne jigéen bu lay rax dugg na auberge ànd ak góor ba génn te dara xew fa, day fen, waxul dëgg. Kon yow da ngaa wax ba pare contredire sa bopp.
Non, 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 waxee ma ko noonu, waxee ma ko noonu. Juste man li ma la wax, dama laa préciser, nee naa la su may dem auberge, day nekk auberge boo xam ne dafa am piscine wala mu xamante ne foo xamante ne dafa am plage. Yaa ngi dégg? Ñu ànd ak suñuy morom wala ma ànd ak sama copain man ñu dem, parce que tamit c'est la vie. Da ngay bëgg génn, changer tuuti air, dem piscine wala nga dem plage. Auberge yu bëri du day am piscine. Yaa ngi dégg? Mën nañ dugg ci chambre bi, teg suñuy bagage foofu, génn dem ci piscine bi. Ah, loolu la de.
Yow daal foofu nga ko gisee. En tout cas daal yaa wax, yaa yeyaat sa bopp. Fi mu ne nii góor ñi ak jigéen ñi sax léegi dañuy leen di nu mu tudd, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp fi mu toll nii mën naa ne dañ leen def ci benn sac, parce que tey boo gisee jigéen ñi nga xamante ne tey dañuy iri góor ñi, góor ñi dañuy iri jigéen ñi, jigéen ñi di iri góor ñi. Te boo seetloo jamono ji sax, yaakaar naa jigéen ñi nga xam ne ñooy iri góor ñi ñoo ëpp, ndax góor ñi léegi dañuy taxaw, jigéen ñi ñoo leen di agressé. Est-ce que yaa may dégg? Loolu tamit doon phénomène boo xam ne bu doy waar, te yéen jigéen ñi yéen a koy def.
Am na, du ma ne amul, parce que am naa ci benn xarit boo xamante ne nee na ma day toog, moom tailleur la, koo xamante ne moroomu yaayam la presque, day ñëw fekk mu toog, mu di ko làmbatu, naan ko: "Yow xanaa bëggoo lii, xanaa bëggoo sa atelier bi changé, xanaa bëggoo lii, xanaa bëggoo lii." Mu ne ko: "Yow bàyyi ma ngir Yàlla, ndaxte yow yii nga may def man bëgguma ko." Yaa ngi dégg? Beneen copain wam la ko booleel ba léegi ñoom ñaar, moom ak mère bi, ñu ngi génn. Yaa ngi dégg? Te instant bi xale bu góor bi fu mu joxoñ mère bi dagg, ndax xëy na lim bëggoon am ko ci kii, am ko ci kii, ci kii la ko am. Instant bi xale bu góor bi mooy bomb.
Mère bi dafa am jëkkër wala?
Amul jëkkër, amul jëkkër. Mooy mère yi seen jëkkër yi dee bàyyi leen alal, affaire yooyu noonu, c'est ça.
Nga joxe sa mot de la fin, daal di wax li nga xamante ne rek yeddaat daal sa mbokku jeunes yi tuuti.
Waaw Rama, kontaan naa bu baax di wax ne leen jeunes yi nañu gën a góorgóorlu, parce que àdduna amul solo. Ni mag di génnee àdduna, noonu la xale di génnee àdduna, parce que kullu nafsin saxiixatul mawti wa kullu man alayha fan, lu dul wajhu wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram. Di leen waxaan nañ gën a góorgóorlu te xam ne àdduna amul solo, te ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Di la ñaanal yow it Yàlla defal la jàmm, parce que wax dëgg Yàlla am askan wi soxla nañ la. Di la wax ne la nga gën a góorgóorlu, Yàlla waxul dara. Wa kullu amin wa antum bi xayrin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, noonu la. Di leen santaat bu baax, di leen gërëm, parce que nee naa leen li nekk ci xolu gaay yi, li nekk ci xelu gaay yi, li lëndëmal xelu gaay yi, waaw, da ngeen koy loqati di waxtaan ak ñoom bu baax a baax a baax. Macha Allah, di leen santaat bu baax a baax, di leen gërëm, te wax xale yi jigéen tamit nañ toog seen kër ndey ak seen kër bàyyi, te bàyyi xale yu góor yi, waaw.
Parce que xale góor yi, xale jigéen yi mën nañoo bàyyante.
Nañ leen bàyyi rek, wóorul, ay bandi leen.